Asalaamaaleykum mbokk Ngexoox, tey dañ ñëwoon xool situation bi fii nii si Taï. Donc Taï dafa am situation bu particulière bu fi nekk, mooy dafa am 126 hectares yu nekk fii yi nga xamante ne Ngexoox ak Sindia ñoo ko bokk, ñu joxoon ko éleveurs yi pour ñu siy sàmm. Am aussi benn 5 hectares bu nekk fii bi nga xamante ne aussi commune Ngexoox moo ko moom. Loolu noonu yëpp dañu yëg ni mairie bi ñu ngi siy bëgg a def li nga xamante ne nekkul noonu. Donc ñëw constater situation bi ba pare di leen artu, di leen wax ni lotissement kenn mënu ko def lu dul am nga autorisation conseil municipal. Waaye soo jógee ci autorisation conseil municipal, nga am permis de lotir balaa ngay dagg di jaay. Donc loolu dinañ ko surveiller bu baax, di wax autorité municipale yi, lotissement irrégulier yu fi am depuis 2014 yëpp ñu ngi ko jël teg ko di xool, di wax ni képp ki nga xamante ne yaa ngi jël sa alal di ko dugal ci ay lotissement irrégulier, yaa ngi sànni sa alal, ndax après loolu nit nañ ko leeral. Lu jëm nag ci 126 hectares yi nga xamante ne pour développer élevage la, nit ñi nañu xam ne kenn moom ko, alalu waa campement Ngexoox la. Kenn jàpp ne parce que àll bi yàgg na, mën nga ko jël def ci lu la neex, mën nga ko jël di ko louer wala di ko jaay. Loolu da ngeen xam ni doomu Ngexoox yi duñ leen ci bàyyi. Donc gis nañ situation bi, ñu ngi ciy gëstu, te incha Allah lépp li nga xamante ne war na ci dinañ ci taxaw, te duñu bàyyi kenn muy complot ak keneen di caxat caxatee alalu campement Ngexoox. Mais di profiter aussi ci vidéo bi di interpeller les autorités au niveau national, parce que jub jubal jubanti warul yam juste au niveau national. Sénégal njublang bi ci mairie yi la ëppee. Mairie Sénégal yëpp nañ dem auditer ko, mais Cour des comptes, xam nga temps yi ñu ngi wax rapport Cour des comptes, Cour des comptes rapport yi mu war a def ci collectivité territoriale yëpp nañ ko génnee, ñu xam mairie bu nekk ku doxal ak ku doxalul, ku jël ak ku jëlul. Loolu nag ñu ngi wax président de la République, ñu ngi wax premier ministre, nañu jublu ci loolu, ndaxte jub jubal jubante bi mënul yem fenn bàyyi fenn. Donc nañ dem ci mairie Sénégal yëpp xool, parce que foo dem suñu la waxee suuf yu ñu jaay da ngay jaaxle, suñu la waxee nu ñu gérer budget yi da ngay jaaxle. Sénégal nag ñun lu ñu gëm waa gox yu bees mooy lu koy baaxal ci gox goxaat yi lay bàyyeekoo. Donc nañ dem xool foofu lu fa jubul ñu jéem ko jubbanti. Leen wax fan yi incha Allah dinañ continuer di wax ci sujet bi, di ci artu, waaye tamit di ci ànd ak population yi ngir xeex ba kenn du fi def yi fu caaxaan. Jaa ngeen jëf.
Yoon bi génn na.